Dikkati naa fi mu ne day bu leen leera ni yéen a ngi di tooñ ci réew mi, amu leen njiit muy seen jàmm. Walf Quotidien naan man Sénégal daal fi mu ne xanaa ay bouton nga koy doxal, ndax président Macky Sall mbay njiit la dem na, Amadou Ba dem na, Amadou Mame Diop dem na, ñoom ñett ñëpp nekk ñu Sénégal te ku nekk moo mënoon wutu moroomam. Sénégal ñoo leen bàyyee seen bopp kay. Tribune yéen kaay naan kon déet, fi mu ne kay njàng meeg njàngale mi la ñu daal di bàyyee boppam. Secteur la boo xam ne mi ngi daal di sukuraat fa yàllaaxu. Moom njàngum Sénégal mi ngi ci coma, diggante daara yi kawe yi ba ci l'école yi nga xam ne ñoo nekk ci digg doom ci réew mi, fépp nekk ci jafe-jafe ci réewum Sénégal. Gouvernement gu Sénégal nag dëkkee ñun ay engagement yoo xam ne mësu ca respecté dara, te ay milliards moo ne la ñuy jël de ni ki budget daal di koy dugal ci njàng mee njàngale mi. Yéen kaayub des média bi naan maan waaye dara su dee ñi nga xam ne ñoo nekk ci digg doom bi ak ña nga xam ne ñoo nekk ci njàngale mu kawe bi moom ñi ngi armé wu ba dëgër, fas yéene xeex songante gouvernement gi. Syndicaliste yi bur sàllar ñi koo fële, ndongo yi daal di sàllar ñi koo beneen wet ga, ñuy sàkku nag ñu daal di ubbi faculté yi, waaye tam ci njàng mu digg doom bi ñu respecté la nga xam ne ay engagement la. Ñuy tuñ tuñal diggante Cheikh Omar Anne ak Moussa Baldé. Yéeni kaay bi naan maan bu ñu waxee nag njàng meeg njàngale mi dafa daal di lompoñ fu mu ne, te syndicaliste yi koppar la ñuy daal di sàkku, xel mën na teey. Yéeni kaay bi naan kon déet, rax ci dolli ay jàngalekat yoo xam ne daal dinañuy manqué ci réewum Sénégal ba maar day taali. Waxtu woowu ma ni la ay milliards atu Yàlla sàkk moom la ñuy nattal gafa ña nga xam ne ñoo ko séq. Njàng meeg njàngale mi ci réewum Sénégal bu ñu nee lompoñ na, laaj bay samp moom moo di budget ba nga xam ne ña ngi koy wote muy ay milliards jëm ci loolee fu mu daal di surux. Yéene kaay bi naan maan yàlla na xel faatu fa yàllaaxu. 24 heures yéene kaay naan lu fiy faat xel moo fi amul de, ndax COSYDEP ci boppam ma ngay xam le ni fi mu ne njàng maa ngi lompoñ ci réew mi. Dogal gi nu jël ni dañuy tëj daara yu kawe yi jekkul, jaaduwul, rafetul. Étudiants yi daañu perte temps d'étude, ñu ci bari ci ñoom fa la ñuy jaare daal di bàyyi, ndax dañuy ñam liggéeyantu yi, daañu dëddu espace nga xam ne fa lañ doon jàngeeg di ca tàggatoo. COSYDEP ne bu ñu toogee Sénégal ñu xamal ne ñu 100 boo jël ci réew mi, 76 ya 35 la ñu am. Ñu xam le ni ñaari sénégalais yu taxaw, kenn ko moom 19 at la am. Tey jii ñoo ñee soxla jàng, njàng meeg njàngale mi xajam ba mel ni cere jun xëpp suuf. COSYDEP naan man yaa problème. Vox Populi naan man COSYDEP kay yemul foofu, nee na fi mu ne ñi ngi jëm ci élection bu représentativité syndicale, ñi ngi jëm ci CAN bu football, ñi ngi jëm ci campagne électorale ngir ay présidentielle. Yëngu-yëngu daal di am nag ci secteur njàng meeg njàngale mi. Lii bu dul cocktail boo xam ne mënees naa tax ndongo yi toog seen kër banque seen yoxo, leneen mënu koo doon ci réew mi. Moo taxit fii ku fi ñëw ci naan da nga yóotu sunum réew, faaw nga wax nag lan nga naral suñu ndongo yi ngir ëllëg. L'Enquête ko di naan man ëllëgug Sénégal day ci partenariat ak France daal dinañ koy xaatim ni ki démb. Séminaire intergouvernemental franco-sénégalais la ñu amal ca Paris. Relation ci wàllu koom diggante Sénégal ak France ñu daal di koy defar. Te la xale ya naan fii dëgër naa. L'Enquête ko di naan man këng-këng ngay wax diggante Sénégal ak France. Lu toll ci 56 ci convention xaatim nañ ko. Lu toll ci 1500 ci milliards ñu dugal ko fa. Phase bu njëkk bu teer France bu ca sii sot Sénégal jël na cay engagement. Laas yéene kaay naan kon xaatima ci nañu, waaye ñu xaatimoon daaw ci waxtu wi it ma nga fi ci ay projet yoo xam ni séqoon nañ ko diggante Sénégal ak France. Mimi Touré naan dara lu njiit njaag ci coow li Matignon, ñi nga xam ne ñooy suñu partenaire ci wàllu koom, nekk xaritu Sénégal ñoom France. Waxtu wi nga xam ne taarixu Sénégal dafa ubbeeti beneen page, ñu war a tëddee njaaxaanaay ni yaayi seex. Waxtu woowu ñoom France ci boppam ñooy dalal benn ci candidat yoo xam ne yu présidentiel la. Xanaa lii mooy jeng. Dakar Times naan kon en tout cas lii xeeñ diggante Sénégal ak France 2024 day neex na. Walf Quotidien naan kon lii xeeñ ci Anta Babacar Ngom it neex na. Anta nee na gannaaw ba mu tojee Casamance, fas na yéene dem ci bët gànnaaru réew mi, jàkkaarloo ak sénégalais yi, wax ak ñoom, dëgtal leen ab programme am. L'Observateur naan kon fi mu ne day opposant ci réewum Sénégal moo gën a métti xare. Coow la moom moo di képp ku doon opposant jaar fi laataa ngaa jot réew mi day daj nga lu mbur dajul ci taal bi. Jiiñ nan la it lu mësta jiiñ kenn. Opposant bu nekkub dossier am. Abdou Diouf jiiñoon na fi Abdoulaye Wade ay fonds libyen. Président Macky Sall ñu jiiñ ko wàllu blanchiment d'argent. Moom Ousmane Sonko tey 20 millions de dollars moom la ñu xamle ni moom la ko waa Qatar daal di sédd ngir mu daal di déstabiliser réew mi. Tribune yéen kaay naan kon campagne électorale ak i jiiñaate ñoo baaxoo. Campagne électorale bu réewum Sénégal ak taqal ay politiciens ñoo daal di àndoo. Daañu leen xas, daañu leen ŋàññ, daañu leen wax wax yoo xam ne tegginewul. Ñoom opposants yi daañu leen jiiñ, tëjum kaso dana ca am. Daanaka daal kàddu gudul kàddu ji ne opposants yi daañu ko dégg ci réewum Sénégal. Libération yéen kaay naan man en tout cas lii bu dakkul, daanaka opposition bu Sénégal mënees naa jeex. Benno Bokk Yaakaar ma ngi cee ron xeeri daal di yóbbu ci gafaam. Vice consul bu Sénégal ca Paris Aïssata Dia daal dinay jël faama soo bu Parti démocratique sénégalais indi Benno Bokk Yaakaar ci waajtaay élection présidentielle yi. Vice.
Consul ba daal di nappee ci géeju Parti démocratique sénégalais ka ñu dippee woon gaynde Karim Meïssa Wade daal di ñëw fekki Benno Bokk Yaakaar. Lii lépp nag sabab gi mooy may doole boobule coalition boobule. Tribune yéene kaay naan maan kan mooy may doole ñi nga xam ne ñooy jaay essence ak gasoil ci réew mi. Lu toll ci 140 milliards moom la leen gouvernement gu Sénégal daal di yoreel, te boo moytul secteur bi dina lompoñ ci mim réew. Libération yéene kaay naan maan la nar a lompoñ kay mooy Crédit mutuel bu Sénégal, ña ngay ronxee xaalis bi ci anam woo xam ne ñaaw na. CMS Malick Sy moom lañ fa ronxee ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Ñeent ci ay doomu aadama jàpp nañ leen ci ay prêt yoo xam ni ndekete dara dara baaxu ca. Soxna ye joxe seeni carte d'identité di xaar ñu financé leen, ndekete loolee ci gafaak directeur wa ak soxna sa yor natt wala jëm. CMS Colobane ak Fass laal nañ ko. CMS Tiwaawoon lu toll ci 810 ci ay millions ñu daal di ko fay yóbbu. Ay carte carburant ñu koy fraudal ca Wakaam, daanaka 5 milliards ci boppam la ñu ne moom la ñuy laam-laamee kan lañ ko jox. Tribune yéene kaay naan maan ak lu mën a am nañu jébbal borom daara ji li borom daara ji moom. Moom Serigne Mansour, 6 fan ci weeru décembre atum 2006 la fekki woon baay ba Seydi Aboubacar Sy, moom surtout Alaaji Malick bi nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ñaanal na ko. Waa Casamance fàtte wuñ ko, ndax nee ñu defoon na Casamance googe ak yitteem. Tribune yéene kaay naan man professeur Bara Ndiaye, doyen bu faculté bu médecine, daal dinay xamle ni lu toll ci 400 000 ciy xale am nañu cancer ci àdduna wërngal këpp. Laas yéene kaay naan man waa ji day doomam bu ndaw moo am cancer. Tailleur bi daal di soppeeku ab sàcc, ñàkk lu mu fajee ak doomam tax na muy wër ci hôpitaux yi nekk ci réewum Sénégal di sàcc malade yi, wëlbatiku def ko xaalis, jëndee ko ordonnance ngir mën a faj doom ja. Tey jii bañ ko jàppee 3 weeru kaso lañ ko tëj. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Bu dee nag si suufu pont bi foofu la aussi pas trop de soucis, seulement bu ngeen wëree rond point bi, ñi nga xam ne ni ñoo bëgg a dem du côté service technique, foofu la aussi am na quelques ralentissements. Lu ko waral nag bokk na si da ngeen croisé woto yi nga xam ne ñoo bay ko du côté Cour Sainte Marie, tax na la patience s'impose laata rek ngeen di wéy seen circulation. D'autres embouteillages à signaler cette fois-ci sur les deux voies Cité des Eaux pour ñi nga xam ne ñoo bay ko sur l'autoroute wala sax ngeen bay ko zone de captage nar ko jaare si intersection bi, foofu la yéex na lool laata rek ngeen am accès si intersection bi. Wante nag bañ ko dépassé donc sur l'avenue Bourguiba, ginnaaw fi nga xam ne moo nekk Sodida, mun ngeen tàllal rek ràllee directement Castor. Foofu la aussi amul jafe-jafe, seulement si intersection bi moom da nga ñëw rek teg sa tànk sur la pédale. Donc lu may loolu aussi mën ngeen tàllal rek dans tous les sens, surtout nag ñi nga xam ne nii ñoo bëgg a wéy seen circulation sur l'avenue Bourguiba, foofu la mun ngeen a circuler tranquille à défaut des feux de signalisation dans les deux sens pour le moment, Asma.
Jaajëf Simon Faye. Xibaar yi des na ko doo war nag tëjum daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop tiital na lool waa COSYDEP, kuréel la guy taxaw njàng mi fii ci réewum Sénégal. Si janox taskatu xibaar yi ni ki démb fii ci diwaanu Dakar, ñoom waa COSYDEP nee nañu nag faw ñu xoolaat bu baax, ndax nag soo moytuwul calendrier scolaire bi dana ca am ay perturbation, ndax campagne électorale bi dikk na ak yeneen ci ay événement yi ñu dëgmal, te soo moytuwul dana gàllankoor njàng mi. Ñu ànd Seex Dame Ndiaye, El Hadji Diène.
COSYDEP di kuréel guy saytu lépp lu jëm ci li ñoŋal njàng mi, seen bureau bi amal na am ndaje ngir daal di yëglu ci lépp loo xam ne li mën naa gàllankoor njàng mi. Ci loolu lay ñoo waa COSYDEP xam ne xel munta nangu benn yoon ñuy tëj ay université.
Wàllu université bi nga xam ne yi nga xam ne public, surtout université yi nga xam ne ñi nga xam ne seen loxo dafa desee jot ginnaaw, ñooñu ci université publique yi ñuy dem, ñu fexe ba ñu ubbiwaat ko ba xale yi mën a dem jàngi. Parce que xale yi bu ñu jàngiwul dañuy nekk ci leneen loo xam ne gënaluñu, gënalul aussi ñi nga xam ne ñooñu jiite, parce que loolu tamit beneen fitna lay indi. Déjà ci 3 at yi université dafa tëj tëjati.
Yàq bi moom waa COSYDEP ñaawlu ko ba noppi di sàkku ñu ubbi ay l'enquête.
Lépp luy fitna, violence, yàq-yàq, mënuñ cee ànd, parce que dañuy yàq loo xam ne ñoo ko moom. Ñuy woo nag nguur gi pour ñu jéem a xam ñan ñoo yàq dëggantaan, ñi yàq noonu naka la ñuy tegee loxo ci ñoom ba dootul ñëwati seen xel sax ñu naan dañuy yàqaat.
Mu ngoog ba tey jëm ci wàllum njàng mi, xam ngeen ne yàggatul dara élection de représentativité yu centrale syndicale yi, 12 fan ci weeru décembre la ñu ko jàpp. Directeur exécutif bu COSYDEP di sàkku ci organisateur ak acteurs syndicaux yi ñu amal ay élection yu tëddee ñaaxanaay te bañ a am benn coow. Cheikh Mbow ay kàddoom ñu teewlu ko.
Jub liñ ci bëgg ñun en tant que COSYDEP mooy Ñu fexe ba mu nekk ci loo xam ni dana am ci amin bu rafet. Yenn saa yi sax ñuy tooñ politique yi ne ah, dafa mel ni syndicat yi ñoo ngi leen di jàngal nu ñu defee campagne, ndax dañuy campagne ba léegi te doo dégg ñu laalante, ñu xeex wala ñu yote. Kon te campagne bu set, bu civilisé bokk na ci li ñuy xaar. Am ci aussi seen élection yu leer yi tax ba képp ku ci génn ñu nangu ko. Lu ci ëpp ñoom amuñ jafe-jafe yooyu, li ci ëpp de manière générale. Jàpp it ni loolu bu amee, jàpp nañ ni war nañoo tey jot na ñu toog waxtaan seen biir pour xam nag nan la ñu war a jàngatee ay élection représentativité, ndax même ñi nga xam ni amuñu ay baat yu doy war nañu mën di dégganteeg ñi leen fay représenté. Kon te nag.
Mu nga wàllum njàng mi, perturbation yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, ñoom ñu ngi koy wax sànq sax, bokk na ci la ko nar a perturbé it mu di élection de représentativité centrale syndicale yi. Kon nag jël si ay mesures lu war la jamono ji nga xam ne njàng mi déjà bëri na ay gàllankoor.
Bëri na déjà gàllankoor. Sànq yaa ngi ko doon junj bi ngay def sa revue de titre. Déjà que gis nañu ne jàngalekat yu bëri ñu ngi ci syndicat yi, jàngalekat yu bëri également ñu ngi ci parti wala coalition de partis politiques yi. Donc terrain bi da leen di intéressé normalement. Mais nag le risque, c'est que ñu abandonné école, abandonné classe yi au profit peut-être de leur activité syndicale wala au profit de leur activité politique. Loolu mooy risque bi. Beneen risque bi, c'est lié peut-être à des perturbations. Kenn ñaanu ko Yàlla, Sénégal am na jàmm, Yàlla na jàmm jooju yàgg. Mais bu fekkente ne élection yi am na tuuti tension, peut-être école bi également mën na cee dugg ci situation boo xam ne gënalul kenn. Parce que déjà gis nañ ko université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, tëj nañ ko fi ay jamono diirub benn at, je pense tëj nañ ko ñetti yoon. Gis nañu situation bi amoon dans le sud, notamment à Ziguinchor ak Sédhiou. Pendant 15 jours on ferme toute l'académie, jàng amul, parce que tout simplement il y avait une certaine tension politico-judiciaire. Ak yooyu moo tax ba COSYDEP di teel a alerter ne nañu fexe ak lu mën a am, école moom bu ñu ko tëj. École nañu fexe xale yi continuer jàng, njàng mu suufe mi ba ci njàng mu kawe mi. À propos de njàng mu kawe mi justement, ñu fexe tamit université yi ñu ubbi leen. Parce que wax naa ko sànq, am na ay bacheliers yu bees yoo xam ne daaw lañ leen orienté, mais tant que université parewul année académique am, bacheliers yooyu xamuñu ci lan la ñu war a nekk. Dañuy obligé toog di xaar ba peut-être université def toutes les évaluations, ba étudiants yi xam ñoom tamit fan la ñu féete, ñuy doog a tàmbaliwaat beneen année bu bees ngir accueillir les nouveaux bacheliers. En parlant de bacheliers, il y a également, on me le signale, la situation de ñi nga xam ne am nañu bac mais kenn orienté wu leen.
Ba léegi.
Parce que tout simplement dañoo def erreur ci choix yi nga xam ne moom la ñu waroon def, wala boog validation bi xaw a yéex. Donc ñooñu également mu nekkaat beneen catégorie boo xam ne il faut ñu jëlaat leen en charge, même s'il faut le dire avec vérité et honnêteté que xëy na nguur gi tam amul obligation orienter tous les bacheliers. Te déjà suñu université yaa ngi nii fees na del. Buñ ci naree dolliwaat ñeneen ñu bees ñi di ñëw nii, ñuy xaarandi déwén ñoo xam ne ñooy dugg, et souvent ñiy dugg ñooy ëpp fuuf ñiy génne université.
Ñeneen ñi peut-être UVS.
Donc ça veut dire que d'année en année université yi ñu ngi gën a xat, ba ci université yi nga xam ne il y a quelques années, 5 ans, 10 ans ci ginnaaw, ñu leen doon woowe peut-être université d'excellence, mais ces universités d'excellence ñu ngi dem à une situation boo xam ne moom lay université Cheikh Anta Diop bi fi nekk depuis des dizaines et des dizaines d'années. Situation bi UCAD nekkee, université yeneen yi ñu ngi koy commencer vivre ndax ay effectifs yu pléthoriques. En parlant de l'école, am na depuis 2019 également, on me fait remarquer que depuis 2019 fonds de roulement yi nga xam ne état bi moom la doon jox établissement yi, écoles yi, fonds yooyu duggatul. Et c'était des fonds de roulement yoo xam ne bu école bi soxlaa yenn bagages yi, mu bañ a traîner, mu bañ a xaar, ñu jël ci xaalis boobee dépenser def, après mën a justifier pour defaat yeneen appel de fonds, nga amaat fonds de roulement. Mais yooyu depuis 2019, ça veut dire que dagg nañ ko, amul. Mu nekkaat nag beneen situation boo xam ne également école yi dañ koy vivre. Te je pense que yooyu yëpp autant de situation la yoo xam ne mooy plongé waat école u Sénégal dans une situation boo xam ne bu ñu ci jógul ren trouver ci solution, wala au plus tard peut-être déwén ñu trouver ci solution, dina continuer di nekk ci situation. Te yàgg nañ ko fee wax, yàgg nañu proposer. Pourquoi ne pas profiter des 3 mois entre guillemets de vacances scolaires bu nawet bi jotee, mais pour anticiper ci yenn situation yi, régler ko une bonne fois, nga xam ne li ñu soxla depuis des années ñu ciy xeex, waa COSYDEP di ci xeex, di ubbi tey jàng tey, loolu mu mën a nekk loo xam ne dafay mën a am.
Régler yenn problème yi. Mën a doon dëgg gu ñu teg baaraam.
Mais ubbi tey grève tey wala ubbi tey tëj suba ndax situation, loolu moom kenn ñaanu ko Yàlla.
Dina doy waar. Ñu wutali sa Tëngéej cax nag préfet bu yees ba nga xam ne dikk na fa, soobu na ca liggéey ba, Wàcc na ca mbedd ma ngir nag soobu ci ab désencombrement, rawatina ci peggub l'école ya nga xam ne daanaka ay cantine rek la ñu sa def. Looloo sabab démb mi ngi woon ca peggub l'école Ibra Seck ak CEMAS CM Abdoulaye Sadji, ngir nag mboolem lu nga xam ne mën na gàllankoor njàng ma te xatal ndongo yi, ñu daal di ko fay jëlee. Ñu ànd ca Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Gannaaw ba mu amalee ak nemmeeku ci daara yi di CM Abdoulaye Sadji ak école élémentaire d'application Ibra Seck, préfet bu yees bu département bu Tëngéej jël ay dogal ngir daal di dakkal bépp lu xeetoo ak encombrement ak sax ay bruit yi tànqal yooyu lekk daara.
Bàyyi loolu, dañ fa jóge, libérer espace yooyu ba xale yi mën a jàng ci sécurité. Suivi bi di leen ko def, muy topp gi di leen ko toppal suñu bopp. Ñi nga xamante ni dañ fa toog toogaay boo xam toogaay bu dëgër la, ñu ngi siy waxtaan ak le maire ba nga xamante ni di leen xool feneen fu ñu leen yóbbu.
Dal gi ak tekkaaral gi ci yooyu lekk dara xam ne ñu nga féete ci centre ville bu Tëngéej, saa su nekk nag ñi nga xam ne ñoo nekkee ca peggu miir ya dañ leen di daal di tànqal. Maire bi commune bu Rufisque Est moom ne daal faaw ñu amal li nga xam ne moo di ab désencombrement, waaye nag mu ànd ak diisoo.
D'application Ibra Seck ba ci maternelle bi. Loolu nag gis nañ fa constat bi mooy ne école yooyu yëpp dañ leen agressé, dañ leen agressé du point de vue occupation, mais dañ leen agressé aussi du point de vue pollution.
Mu di wayjuru ndongo yi ak ñi yëngu ci wàllu éducation ñëpp nag nooy waat bu baax laata sax ñuy jëmmal yooyu la dogal, waaye nag di xaarandi ñu wëral la nga xam ne moo di mesure yañu ca annoncé.
Mu di ay initiative yu am solo si moo fay, mais souvent suivi bi mooy nekk problème.
La koy topp fexe ba nañu ko defaraate, ñu bàyyiwaat ko noonu. Mais malheureusement fii Sénégal, malheureusement fii à Dakar de manière générale, bu ñu defee déguerpissement tey, boo ñëwee 2 semaines après, ña ñu dàqoon ñoom ñooy ñëwaat te kenn du leen wax dara. Donc loolu moom mooy continuer et nit ñi dem nañu sax ba am habitude boobu. Am na kilifa gu ma woo démb, ma koy jox exemple rond-point Liberté 6, nga xam ne bi ñuy entamé rond-point 6, ñaata yoon lañ ko déguerpir. Récemment bi ñuy entamé essai BRT bi, bi ñuy naan xawma nañu essai BRT bi fi mu war a jaar, nañu désengorger. Mais désengorgement boobu ñu defoon, mais da ngay romb foofu mel ni Liberté 6 du lii. Mais après 2, 3 semaines, gars yi commencé waat ñëw, surtout à la faveur du marché samedi, parce que gars yi dañuy ñëw marché samedi bi, après ñu bëri dañuy toog wala pousse seeni table yi fële, di jegewaat tali bi ndànk-ndànk, di jegewaat ba occupé waat espace bi nga xam ne moom la ñu occupé woon. Yoon yi commencé waat xat. Te boo fa demee nii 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 nii, déguerpir nañ leen y a quelques jours, mais xoolal, gars yi ñëwaat nañu ba presque ci kaw tali bi. Te situation boobee, bu amul suivi, bu amul surveillance, dafay continuer. Gis nañu le même phénomène à Thiès, autour du marché central ak li ko wër. Benn préfet bu fa jaaroon def désengorgement, seetal foofu yépp ba mbedd yi leer nañ, circulation amatul problème. Mais ba mu demee après, y avait plus suivi, parce que police ba fa daan nekk chaque jour wala ASP ya fa daan nekk chaque jour, mais kenn newatu fa. Donc suivi boobu moom mooy doon problème. On a vu également l'exemple du centre-ville au niveau de Dakar. Pour l'instant ça tient, parce que il s'agit du docteur Djibi Diallo, le sous-préfet de Dakar Plateau. Moom côté boobu amu ci caaxaan. Désengorgé na axe yu bëri dans le centre-ville, mais la mu fa def ba léegi moo fa nekk. Ak entamé na, defe naa biig ci guddi, côté Médina. Mais Médina également nañu xaar ne la nekk centre-ville moom moo nar a nekk seen kaw, parce que il faut mbedd yi également ñu ubbi ko, parce que ñu bëri également ñu ngi occupé mbedd yi ci loo xam ne dañ leen fay bàyyi, di leen tolérer, di leen tolérer ba bés boo leen bëggee.
Maire ba di encaisser seen i juuti ñoom it.
Waaw, ñu ne seen droit la, parce que ñoom ñu ngi fay taxe. Mais am na nooy occupé mbedd mi, mais soxlawuñu sax aviser la pour yëkkati la, parce que c'est de manière illégale, c'est de manière anarchique. Ñu leen di encourager bu baax a baax kilifa yi, bu ñu defee opération yi, nañu gën a sax ci luy suivi, mais surtout également conscientiser population bi, de sorte que nit ñi xam ne mbedd kenn waru fa lal. Da ngay gis mbedd yi, atelier mécanicien yi xew léegi Jakarta, Jakarta dañ koy gaare ba ci kaw trottoir bi nga xam ne foofu la piéton yi war a jaar. Ñiy defar pneu dañuy jël pneu yi jal ko ci trottoir bi nga xam ne askan wi fa la war a jàll, bàyyil oto yi tali bi oto yi. Ku ci nekk yaa ngi occupé mbedd mi ni mu la neexee, te fi sa morom war a jaar foofu ngay teg sa njaay ne kenn du wax. Loolu tamit na ko nit ñi bàyyi xel, commencer changer également mentalité, parce que moom moo ñuy dimbali ñun ñëpp, parce que dëkk bi bu rafetee ñun la rafetal.
Ñeneen ñu teewoo ñu dimbali leen moo di baykat yeex njënd meex njaayum gerte bi nga xam ne door na mat naax léegi benn ay bés, waaye nag taxu ko demee ni bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu agriculteur yi bassin arachidier nag Modou Diagne Modou Cissé, baykat la ca Nganda, département bu Kaffrine. Nee nañ loolu yëpp bu amee nag dafa fekk ne kon ñoom opérateur.
Économique yi, nguuru Sénégal daf leen yoral lu toll ci 70 milliards, 70 milliards, te loolee yittewoo nañu ko lool. Seen bëgg-bëgg it bokk na ci ñëw bi frontières yi ngir nag opérateur étranger yi daal di dikk mën a jënd gerte gi. Ñu ànd Seex Junu Sabalte.
30 fan ci weeru novembre bi ñu génn la campagne njaayum gerte gi tàmbali fii ci Sénégal, waaye ay fan ngi ni ginnaaw démarrage bi lee campagne bi nag xumbagul, daanaka yëf yi dafa taggatémbe. Bañu sukkandiku ci Cheikh Tidiane Cissé, nekk secrétaire général syndicat gu ëmb agriculteurs yi nekk ci bassin arachidier bi, situation bi ay facteurs yu bari ñoo koy expliquer. Bokk na ci opérateurs yi ñoo duggagul bu baax a baax ci campagne bi ndax ñàkkum xaalis. Bañu sukkandiku ci Cheikh Tidiane Cissé de, état bu Sénégal yoral la leen lu ëpp 70 milliards de francs CFA, te faw ñu xaarandi ba njeexital weer bi ngir ñu régler situation bi lee. Li ni mel am ay conséquences yu mu jur. Cheikh Tidiane Cissé ne huiliers yi rek ñoo fi nekk, te ñoom de daanaka li ñuy proposé baykat yi neew na lool. 180 francs lañu leen di proposé ci kilogramme bi, mooy prix plancher bi wala li ko gën a tuuti. Looloo waral Modou Yama Cissé, nekk baykat fekkee baax ci ngand, di ñu xamal ni rek baykat yi nanguwuñu jaay seeni gerte, waaye léeg-léeg bu soxla jàmpee ñu jël ay 200 jàpp 300 kilogramme dem jaay ko ci prix bu yomb lool ngir faj seeni soxla. Waral Cheikh Tidiane Cissé ak Modou Yama Cissé di ñaax kilifa yi, rawatina nguur gi, ñu ubbi frontières yi ngir opérateurs yi bàyyeekoo ci bitim réew yu mel ni chinois yi ñu dugg ci marché bi.
Mu ngoog, chinois yi dugg ci marché bi mën a jënd gerte gi, en tout cas si njëg ñu ko yittewoo. Loolee bokk na ñoom seen ak sàkkuteef jamono joojee nga xam ne nañ Sonacos moom perfusion lay laaj bu 20 milliards.
Oui, Sonacos ba léegi nekk ci situation, te d'ailleurs je pense commencé nañu dégg liggéeykat yi di wax seen i jaaxle, parce que jaaxle bi du dara lu muy gerte ga daaw ba léegi ma nga fa. Yenn machines yi peut-être ñu ne la machines yi tàkkul ba léegi parce que nekk ci situation, et machines yooyu pour ñu mën a redémarrer waat, muy aussi bien à Kaolack qu'à Louga wala ailleurs, il faut vraiment koppar pour usine bi mën a tàmbaliwaat. Te bu usine bi tàmbaliwaatee, il faut d'abord mu mën a am gerte. Bu dee gerte daaw bi peut-être la ca Sonacos soxla woon amu ko woon lépp. Situation ren a ngi nii. Sonacos lan la prévoir concrètement ci enveloppe pour mën a jënd gerte gi? Lan lay sóoraale ne bu fa yeggee war na mën a am li mu soxla ci gerte? Donc mu nekk autant de situation yoo xam ne moom mooy inquiété tey ji liggéeykat yi. Béykat bi moom fi mu nekk nii, comme li amoon daaw, ñoom dañoo teel a boycotter le circuit national, maanaam les huiliers yi nga xam ne comme ñoom dañoo sukkandiku ci njëgu gerte gi nga xam ne moom la état bi fixé muy 280 francs. Ñoom dañuy xaar keneen ku leen jox prix bu gën a kawe boobu, di xaar nag opérateur étranger yi, ku ci mel ni la filière chinoise ak yeneen opérateurs yoo xam ne ñoom mën nañoo teg xaalis bu weex tàll tegal leen ko seen kanam, ñoom béykat yi ñu jaay seen gerte. Mais sinon également à côté di nga gis ñoo xam ne dañuy dem ci luuma yi, parce que amaana foofu bu ñu fa demee am na ñu fa ne déjà commencé di jënd gerte gi ci loxo béykat yi lu ëpp 280. Et foofu peut-être la intérêt béykat yi nekkee, mais ñi ci nar a loru mooy les huiliers ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir réew mi, Sonacos ak ñeneen ñi. Sonacos lañ ciy gën a dégg parce que c'est une société nationale, mais il y a beaucoup d'autres sociétés privées yoo xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllu nalum dëwlin. Muy situation boo xam ne nag il faut ñu gëstu ci béykat yi de.
Lu am solo la.
Sóoraale leen bu baax a baax.
Ngañ ci bàyyi xel bu baax na. 3 weer daanaka moo des ci présidentielle yi. 25 ci weeru février lañu ko fës kéene amal. Daanaka coowal koppar financement ci parti politique yi dikkaat na ci langue politique bi, gannaaw ba ñu si tuumalee parti ba woon di Pastef ne kon seenam njiit dañu ko jébbal 20 millions ci ay dollars. En tout cas loolee nag yenn xeetu financement yi xam ngeen ne kon ab loi daf koy tere fii ci réewum Sénégal, waaye terewul tey jii nag ressource wala source financement yi formation politique yi problème la ba léegi, daanaka sax lu tabu la sax fii ci réewum Sénégal. Ñu ànd seex nang ko Bakayoko ci ab taxaw seetlu.
Ci këyit, parti politique yi ñoo war a financer seen bopp. Loi 81 17 bu 6 mai 1981 te ñu soppi ko ak loi 89 36 bu 12 octobre 1989 ñeel parti politique yi di tere bépp financement boo xam ne day bàyyeekoo bitim réew. Lu ko mooy mën nañoo tas boobule parti politique. Waaye li dëgg mooy ne loi boobee formation politique yi ne ci Sénégal respecté wuñu ko. Mu yàgg doon lu ñuy ruumandaat ci débat politique bi ci Sénégal. Financement wu parti politique yi mbir bu fi yàgg a tege la, waaye ñu ngi ko gënoon a sulli teg Ko ci penc mi ginnaaw bi ñu njëkkee xopp ne dañuy tas parti bi di Pastef, te Antoine Félix Diome mi fi nekkoon ministre de l'Intérieur yëkkati woon ko ginnaaw campagne internationale de levée de fonds ci ndorteelu at bi ngir dajale financement wu Nemmeeku Tour. Waaye coowal financement wu politique yi moom yàgg nañu ko fee nemmeeku, rawatina saa bu élection dëgmalee ci réew mi. Naam coow li saa su ne mu jolli, waaye daanaka bokkul ci priorité wu régime yi nga xam ne ñoo jotane ci boppu réew mi. Noonee sax coowal Lamine Diack ginnaaw procédure de corruption active ak passive ñeel dopage ay athlètes yu Russie, ancien président bu Fédération internationale bu athlétisme, ci bañ koy déglu ci l'enquête, waxoon na ni benn pàcc koppar bi moom la financé ñenn ci opposition bi fi ne woon 2012 doon jàkkaarloog maître Abdoulaye Wade. Indi woon na coow lu rëy ci réew mi, waaye li coow li rëy, débat boobee amul lenn loo xam ne indi na ko ni saafara ci coowu financement wu parti politique yi.
Coow financement parti politique yi de nee nañ dugguleet ndax yàgg na fi am. Comme bii dafa bees rek.
Yàgg na fi am, du lu bees. Déjà Abdou Diouf bi muy ñëw di jël réew mi 81, loi bi la ñu ko teg, muy loi bi nga xam ne moom la nanga ko doon faram-fàccee. Ci gàttal, loi bi dafa tere parti politique yi ñuy jot ay financement yuy jóge ci ay puissances étrangères. Et il faut rappeler le contexte, ñu ngi woon ci jamonoy guerre froide. Peut-être bañoon xëy na yenn grande puissance yi di am influence ci réew yu mel ni Sénégal, parce que Sénégal en tant que pays souverain, en tant que pays indépendant, du nangu xëy na beneen réew ci biti di ko dicter la war a xew ci biir réew ma, wala kan la ñuy tànn, kan la ñuy jàppale, et cetera, et cetera. Je pense que c'était un peu dans ce contexte. Et loi boobee, normalement am na lu état bi waroon a prévoir di ko jagleel parti politique yi pour jàppale leen. Mais sur la base, à la base, le parti politique, pour mu mën a fonctionner, c'est ay cotisations yuy ay militants yi di def, wala yeneen ak yeneen yoo xam ne c'est des financements entre guillemets légaux yuy jóge ci biir réew mi ngir ñoom ñu mën a doxal. Gis nañu par la suite ni mu demee, parce que Abdou Diouf a voulu relancer cette loi, mais après, bon, xëy na arrangé wu ko wala arrangé wul l'appareil d'État, yëf yi mujjee tegandi ci suuf. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee, la ko ca soob moom la def. Gis nañu au lieu de peut-être financer ou d'appuyer toutes les formations politiques, ña ko doon jàppale ci waa CAP 21 la doon soutenir financièrement à chaque fin du mois. Pareil également pour Macky Sall ak certainement les alliés de l'APR. Mais loi boobee depuis 1981 kon mi ngi fi, boo xam ne daanaka la ko taxoon a jóg defu ko, jëriñoo wuñ ko. Loi bi mi ngi fii ñuy seetaan ni yàq bu naqari, alors que situation yu mel nii li ñu accusé Pastef am na wala amul, am na ay preuve wala amul preuve, mais relancer na débat bi autour justement du financement des partis politiques. Mooy tax nag situation mooy tax ba yenn partis léegi, parce que gis nañu campagne électorale, surtout lu jëm ci présidentielle, bu parti bi soxla woon peut-être 10 millions pour fonctionner par mois, mais campagne électorale bu ñëwee, la parti ba soxla woon 10 millions yooyee, bu moytuwul da nga koy multiplier par 10, peut-être même 100 wala même 50. Soxla yi day gën a bëri, besoin yi day gën a bëri, parce que di nga financer ay meeting, di nga def ay tournée, di nga am ay oto, di nga jënd carburant, di nga dundal say nit, ñeneen ñi dem ba léegi di jël prise en charge transport militant yi, et cetera, et cetera. Donc besoin yi dañuy yokk. Mais fi ñu toll nii, xamaguñu ñaata candidat ñooy demagum élection présidentielle, mais ñooñee ñëpp, imaginel mobilisation financière bi nar a am autour de la campagne électorale. Boobu ban état moo ko attan, ban état moo ko mën a supporter, à part les frais d'organisation de l'élection? Mais parti bu ne yaay seet nan ngay def ba am sa kopparu bopp. Donc c'est également difficile, mais je pense que bu ñu jógee ci présidentielle bi, war nañu reposer waat la question sur la table, parce que lii waroon nañ ko mën a discuter. Xëy na on n'avait pas vu venir, mais waroon nañ ko mën a discuter ci dialogue politique bi nga xam ne initié woon nañ ko, muy bu njëkk ba ak bi mujjee bii nii yëpp, pour xool justement lan lañ ci war a mën a def. Mais je pense que bii dina doon prétexte pour ñu sëggaat ci loi boobee, xool nu ñuy def ak moom.
Ñu waxtaanee wàllum wér-gu-yaram ak Société sénégalaise bu chirurgie pédiatrique nga xam ne amal nañu wala door nañu seen ñetteelu congrès, mu tombeex juróom-ñeenteelu congrès bu Société africaine de chirurgie pédiatrique. Daanaka nag ay xeltukat, ay borom xam-xam ci lu nu mel bawoo ci Europe ak nag réewu Afrique yi, ñu ngi fii ci diwaanu Ndakaaru ngir mën a Sekk waxtaan jëm ci personnel pédiatrique bi ñu wax ne kon dafa xala manqué ci réew yi. Jot nañu waxtaanee wàllum complication yi am ci chirurgie pédiatrique, tumeur pédiatrique yi ak nag seen prise en charge. Mu nekkoon cérémonie d'ouverture bi si teewaayu Ajaratu Aïcha Ñing, Mohamed Diaw.
Mu di lu yees ñu war ko suqali, chirurgie pédiatrique soxal na scientifique yi.
Complication yi nga xamante ni dinañu ko am bu ñuy opérer xale yi, cancer yi nga xamante ni xale yi dinañ ko am, ak yenn malformation opéré Nouveau-né yi.
Mu ngi dellu si ci lu waral ñu tànn lu ni mel.
Ñoo xool ni thème yooyu noonu, seen prise en charge dafa lourd ci xale yi et que dafa am mortalité bu bëri.
Gannaaw 2 fan ci seenub lël, lii dina ci tukkee.
Conclusion yoo xamante ni dinañu permettre feebar yi nga xamante ni dañu koy waxtaanee, ñu daal di yeesal seen prise en charge. Ku nekk jàppee ci li nga xamante ni moom mooy dans la chaîne de prise en charge, nga def si sa wàll, xale yi dinañ ci mën a profiter et que décès yi nga xamante ni pathologie yi ñuy waxtaanee dinañu ko indi, ñu mën ko wàññi bu baax a baax.
Gëstukat yu mag yi bàyyeekoo fu ne ci Afrique ak réewu nasaraan yi teew ci ñetteelu congrès bu Société africaine bu chirurgie pédiatrique, ñu lëkkaloo ko ak juróom-ñeenteelu congrès bu Société africaine bu chirurgie pédiatrique.
Jaajëf Ajaratu Aïcha Ñing. Sàkkuteefuk suñu bijoutier yi fii ci réewum Sénégal moo di or bi nga xam ne fii la ñu koy sullee ci réew mi, ñu mën see jot sa na mu gënee yomb. Ñu ngay rafetlu nag décision ba nga xam ne.